Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu, mbokki internet yu 4Media TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ñaan jàmm, di ko sàkku ci yéen. Di wax ne nag seen émission bu bees taq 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 moom leen leen indil fii mooy émission saafara. Émission saafara nag, bu ñu ko waxee, xel yëpp dafay dem ci feebar nag. Ki ma fi dalal nag tey di Saalum Saalum bu mag, di Serigne Mouhamad Konté, Saalum Saalum bu mag bi. Tey nag moom sama yaram dafa tàng moom, parce que tey sëñ bi li ma wan yu garaaw a garaaw a garaaw la ma wan, loo xam ne jàpp ma woon ne lii ab fajkat yor na ko. Mais xam naa ne balaa loolu rek dañ koy bàyyi mu nuyoog mbokki internet yu 4Media TV, ñu soog a dugg ci li nga xamante ni mooy waxtaan bi. Mbokki, gis ngeen lii ku ko tardé tey, affaire bu garaaw a garaaw a garaaw. Émission bu bees tàq la, émission mu ngi tudd émission saafara. Saafara jàngoro yi rek, jàngoro yi rek. Saalum Saalum bu mag la. Barki démb bi ñu jokkale na ma maa ngi nii di jëm Saalum war a jëlee ay garab. Ma ne ko demal te ñëw, maa yow faaw ñu def émission. Barki Rasulullah, sëñ Ahmed, maa ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay.
Di la wax ne dama bëgg nga nuyu mbokki internet yu 4Media TV. Tey dégg naa tey lu rëy nga ñu andil.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa 4Media TV, maa ngi leen nuyu, di leen baalu àq ci at mu bees muñ dugg. Di baal ñëpp àq, di ñaan Yàlla, Yàlla wàccee jàmm ci àdduna bi yëpp, rawatina ci Sénégal, rawatina fii nga xam ne fii lañ nekk. Di baalu àq ñëpp, di baalu àq ñëpp, di fa seeni xaar laaj yi ñu tontu ko incha allah.
Macha allah, sëñ Ahmed, yow sañse nga de. Ah.
Ah, yaa ma dàqale.
Barke Rasulaay, maaraay nii la ñuy sañse.
Yaa ma dàqale.
Man xaaral fan yii dinaa doon maara. Sëñ Ahmed, gis nga émission bi di émission saafara. Bëri na ñuñ ma boole ñi may woo pour bëgg ñëw ci émission bi. Fay ma lan, am na ku ma fay 200 000 pour bëgg a def émission saafara.
Waaw, loolu xam nañ ci dara nga bañ.
Ma ne ko gis nga fii balaa nit fi ñëw day wax lu leer, day am lu leer naññ. Ma ne ko maa ngi ñëw sa kër nag, dama ñu dem këram di ko posé ay question, di ko posé ay question ci la nag la nag la nag lan la mën a faj. Parce que tontuwul ma. Ma ne ko yow sama émission doo ci ñëw, parce que lu ci jàll man may responsable.
Yaay responsable, dëgg la.
Ma ne ko nag loolu du ma ko nangu. Yow mii biñ ma boole ak yow dama la gëstu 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 ba xam kan mooy sëñ Ahmed Konté Saloum Saloum. Ma gis nga toog ci loo xamante ni lu wóor la. Ma ne kon faaw ma dalal la, ndax faaw nga dimbale jàmm Yàlla yi. Man dëgg yi. Kon sëñ Ahmed, fi ñu duggee maag yow wàllum listixaar. Ndax kër balaa nga koy jënd, faaw nga listixaar ko. Oto balaa nga koy jënd, faaw nga listixaar ko. Jabar balaa nga koy takk, faaw nga listixaar ko. Jigéen balaa wul borom kër, faaw mu listixaar ba xam ki ma Yàlla nar a boole nii, kii kan la war a doon waay. Léegi nag sëñ Ahmed, wàllum listixaar tey bu la nit seet si woon tey, nan ngay def ak moom?
Waaw, listixaar moom am nañ ci ay façon yu baree baree bari. Bokk na ci kurus, dañ ko ciy defee te danañ la wax loo xam ne liñ lay wax doo ci mën a dindi virgule. Te dañuy commencé fi nga juddoo ba fi nga ñëwee ci ñun, lépp loo mës a def dinañ la ko wax ci wàllu listixaar. Ñaareel bi tamit dañ koy def ci wàllu ndox. Ñetteel bi tamit dañuy def istixaar, maanaam julli guddi jot ñu julli suñ ñaar rakka, def suñuy dog tëdd. Lépp loo xam ne problème booy lijjanti wala loo këyit yoo war a déposé wala foo bëgg a dem wala jabar joo war a takk, bu fekkee dafa gën ci yow dañ la koy wax, su fekkee gënul ci yow ñuy jox la ay tegtal, ay sarax yoo xam ne soo ko defee boo ci duggee doo ci am benn réccu. Waaye damay wax ne daal listixaar nekk na loo xam ne maanaam nit mënta faj lu dul dafa am xam-xamu listixaar. Parce que nit ki bu feebaree ñëw ci yow, bala ngaa xam kii nii lan moo koy faj mooy da ngay xam mbiram kii lan la ak ban biddiw la taxawee. Nit ki bu fekkee ne boppam day métti mu ñëw ci yow ngay faj tànk yi ko du gaaw a wér. Mi ngi mel ni tey yow nga ñëw nga am feebar dem ci hôpital bi. Boo demee avant médecin bi di la consulter bi di la xool rek jël ay comprimé jox la ko sans mu laaj la yow lan moo lay métti. Léegi yow loolu garab yooyu da nga koy utiliser naan ba sonn pour nga mën a faju du wér. Moo tax bët bu set nit wax ma loolu. Ne ma man damaa am néew kàttan.
Waaw.
Damaa dem ci sëriñ mu jox ma mu jox ma néew kàttan.
Yooyu danañ ci dugg sax, néew kàttan. Tudd nga lu lëjal Sénégal yi, loolu dana ci dugg ci kanam.
Loolu mooy problème bi. Léegi nag day dem ci nit mu jox ko garabu néew kàttan te xamut kii feebaram lan la, maanaam li waral néew kàttanam. Xamut rab la, xamut lan moo ko waral mu jox ko néew garabu néew kàttan. Même garabu néew kàttan bu fekkee garab yu baax la, garab yu am doole la, du def effet. Ndax rab bii tax rab bi am doole ci moom, moom ngay fexe nga éliminer ko pare soo kaa jox garabu néew kàttan, garabu néew kàttan bi soo ko def effet.
Kon daal yow su ma la Kon daal su ma la déggee nit bu ñëwee ci yow na dama feebar, yow faaw nga listixaar ko ba gis ko.
Faaw ma listixaar ba xool ko. Su fekkee ne mën naa ciy dugg ma wax la ko, su fekkee ne mënuma ciy dugg tamit dama la koy wax. Waaye listixaar moom force day ñëw. Su fekkee ne dama listixaar dama ko xool ba xam ne kii nii lan lii mooy sa feebar, dama lay wax na la defal nangam ak nangam. Te ñaareel bi tamit man ni may fajee dama lay jox garab na la demal nga essayé nga xool ba pare nga soog a ñëw.
Loolu moom aaye naa la ko moom.
Waaw.
Loolu moom aaye naa la ko moom, maanaam joxe garab ba pare sa garab ak sa garab yi nu mu efficace, yi ma gis, yi ma teg bët ni mu efficace,
Waaw.
Waaw, am na ñoo xam ne boo leen joxee dañuy ñëwaat, mais am na ñoo xam ne boo leen joxee maanaam dañuy wér, mais nag pour problème xaalis ba mooy tax duñ ñëwaat. Léegi nag ñooñ ñooy yàqal ñi nga xam ne dañoo jub. Yooyu mooy tax daanaka léegi dañ koy bëgg a arrêté. Waaye daal képp koo xam ne jaaxle nga, am nga feebar boo xam ne dem nga ci sëriñ bu nekk, boo ñëwee ci ñun ñu faj la ba nga wér, wan la résultat ci ay fan yu néew lañ la koy wax.
Barke Rasulullah, sëriñ Mohamed Konté Saloum Saloum, barke Rasulullah. Sëñ Mohamed, wàllum cat sonal na Sénégal yi torop torop torop. Man li ma ci woon na ma man daal dama bëgg nga bindal ma garabu cat daal, kenn xamul nu toll. Loolu tey ku la seet yoon yow am nga ci xam-xam.
Waaw, garabu cat moom dafa nekk loo xam ne yonent bi moom moo ko dëggalal boppam. Cat ak làmmiñ.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Daf ne bëri na gëlëm gu ñuy dugal ci cin di ko togg, làmmiñ moo ko fa yóbbu. Bëri na nit ku dugg bàmmeel, nee na cat moo ko fa yóbbu. Parce que mag ñi dañuy wax ne saalum saalum yi dañuy wax ne garab bu nekkee ci pegg yoon nga koy romb, ku romb rek na garab gi, ku romb na garab gi, bu yàggee garab gi dee. Ndax làmmiñ dafa am làmmiñ yoo xam ne dañoo danger. Ndax yonent bi bi ko yéeféer yi fexelee ba sonn, mënuñ ci moom dara, lu ne ñu def ko mënuñ ci moom dara. Dañoo dem jëli ay nit yoo xam ne dañoo mën bët, nit ñoo xam ne dañu seen làmmiñ dafa aay, ñiy ñëw tiim yonent bi di wax. Kii naan xolal nopp bi, kii naan xolal bopp bi, kii naan xolal nangam. Ci la Yàlla wàccee wa in yakaadu lazina kafaru la yuzliquunaka.
Nag.
Moo tax amul lu mënul ci affaire cat wala affaire làmmiñ yooyu noonu. Dañ ciy def yoo xam ne yu garaaw garaaw la, yoo xam ne képp koo xam ne cat jàpp na ko, parce que nit dana taxaw du mën a am borom kër, cat moom moo ko jàpp.
Waaw.
Nit dana dem di liggéey pour di ut liggéey, du mën a am liggéey, cat moom moo ko jàpp. Nit da ngay dugg ci dara mu jafe, loo dugg mu échec. Yooyu yëpp cat ak làmmiñ da koy waral. Waaye boo ñëwee ak foo mën a jugee ak noo mën di sonne ak sëriñ boo mën a dem, boo ñëwee incha allah ñi wan la ci ay preuve yu leer nañ.
Kon daal yow célibataire yi nga xam ne daal dañoo të am jabar, par exemple mel ni cata leen jàpp, su ñëwoon tey ci yow na leen dama bëgg a takk jabar, bu ñëwee moom
Bu ñëwee ñu jox leen garab yoo xam ne une semaine laa lay wax, une semaine nga ñëw ne maa ngi joxe ju guru. Bu dee jigéen la, une semaine laa la wax nga ne ma sëñ bi ñu ngi may jox tey ji lañ may jox première cadeau.
Loolu de mu ngi noonu. Barke Rasulaay, sëñ Ahmed, sëriñ Mohamed Konté Saloum Saloum la, mu ngi noonu. Xam naa sëñ Mohamed ñu joxe numéro yi rek, numéro yi mu ngi noonu ngeen di gis ci bas écran bi, 77 la 330 17 58, wala sax nga jël expresso bi 70 796 24 89. Boo ñëwee fii rek mu ngi nekk ci Géejawaay, rond point Dalal Jàmm bi. Boo ñëwee ba foofu rek, boo xooyee sëriñ Mohamed Konté Saloum Saloum mu jël si la, nga ñëw jàkkaarloog moom rek, dis ko say soxla rek, mu defal la xewal. Mu ngi noonu. Sëriñ Mohamed Konté Saloum Saloum, wàllum góor moom it sonal na gars yi, ndax da nga ci gis soxna soo xam ne, xam nga soxna yi li may wax, soxna yi du ceeb bu neex moo leen di téye ci kër gi, wala du wala ceeb bu niin, wala oto bu rafet, wala xaalis bu bëri, wala R+5, loolu téyewu leen ci kër gi.
Wala xaalis bu bëri.
Xam na leneen lu leen di téye ci kër gi, muy wàllum ngóora.
De.
Loolu moom dafa sonal tamit nag góor ñi nag moom bëri na jigéen gu fay, boo toppee tànk loolu moo ko fay. Loolu est-ce que xam nga ci xam-xam? Parce que bëri na nag gaa yi sëriñ su naan mën nañ koy faj, te boo demee ba ci biir ndekete ñoom kiiwuñ dara, munuñ dara.
Waaw,
Yow loolu am nga ci xam-xam.
waaw, parce que li koy waral moom mooy ne sëriñ yi léegi dañoo nangootut a gëstu xam-xam. Maanaam yow da ngay am benn secret bu wér rek dem woote fukki secret, te yow li ngay wax doo ci xam dara, doo ci maîtriser dara. Te ñaareel bi tamit damay wax, damay lancer sëriñ yi di leen wax ne leen nañ bàyyi xel ci wérgu yaramu nit. Ndax doomu aadama saa yu feebaree ñëw ci yow nga jox ko garab boo xam ne da koy lor, kooku bu dee yow yaa yor responsable ba kanam, maanaam yow yaa ko rey. Te ñëpp xam nañ ne li nekk danger bu nekk ci rey benn bakkan te tay ko. Moo tax képp koo xam ne sëriñ nga, moo xam ngay yëngatu ci wàllu ñaan, ci wàllu faj, jox garab yu yokk kattan. Am na ci ñoo xam ne seen garab yi dañ ciy rax garab yi tubaab yi. Léegi nag yooyu noonu daf lay mën nga xaar naan léegi mu def effet léegi, mais nag yow sa yaram bi lay yàq. Néew kattan nag dafa am yu koy joxe. Am na ci koo xam ne dafay fooye boppam di masturbé wu. Kooku bu jëlee ci loolu néew kattan, pour nga dem ci sëriñ bu dindi loolu noonu dafay jafe. Mais nag boo ñëwee ci ñun danañ la defal traitement boo xam ne boo ci jógee dootoo soxlaati sax garabu néew kattan. Maanaam duñ la jox loo xam ne yow da nga koy naan léegi yëg sa bopp léegi, déedéet.
Barke Rasul.
Traitement lañ lay defal, faj la ba nga wér. Moo xam foo mën a jëlee nekk néew kattan, moo xam da ngaa nekk mag wala nga nekk xale, koo mën a doon, boo amee néew kattan boo ñëwee buñ xoolee sa néew kattan lan moo ko waral.
Mais sëriñ bi loolu léegi xale yi la gën a sonal sax, néew kattan gi.
Xale yi la gën a sonal parce que
Dañuy gis xale boo am 30 ans dafa na man daal.
20 ans, 20 ans, 20 ans, man ay xale yu ndaw ñoo may woo 20 ans.
Waaw
Sama bagage bee ne ki ma ko yónnee garabu néew kàttan laa ko yónnee.
waaw.
Sama bagage ba léegi ki ma ko may garabu néew kàttan laa ko yónnee. 2 fan la ko commencé utiliser, na ma sëñ bi lan nga soxla.
Ok.
Wallaahi lazim, ma ne ko man soxlawuma dara, mu ne ma xaaral ma woo cek-cek mu indi la lii, mi ngi ne commencé gu ma ko sax.
Barke Rasulullah. Sëriñ Mohamed Konté Saloum Saloum, nga ne léegi nag loolu ci noo koy fajee faj mi?
Waaw fa
Maanaam ay 2 fan, 3 fan, am na ñoo xam ne ay un mois la ñuy faj.
waaw, ça dépend, déedéet, ñun duñ yegg un mois. Garab moom bu baaxee Warut a mën a yegg un mois. Ñun bu fekkee ne wàllu néew kàttan la, buñ xoolee ba xam li gën a bëri mooy une semaine lañ lay defal traitement bi, traitement bi jeex kat jeex tàkk. Nga xam ne yow moom dootoo fajooti sax mbiram néew kàttan. Yow moom beneen feebar ngay dem lijjante ji. Te ñaareel bi tamit suñ garab yi ñu lay jox, dañ lay jox garab yoo xam ne day raxasaale sa deret bi.
Waaw.
Te ñaareel bi tamit garab bi maanaam du nekk loo xam ne day def info secondaire ci sa yaram bi, mais feebar yu mu fekk ci yow da koy génnewaale ba mu set te day yokk sa kàttan ci nu mu gën a gaawee.
Sa yaram bi. Barki Rasulullah. Allahu akbar. Seet tët tët. Sëñ Mohamed, wàllum ballonnement sonal na gars yi de. Ballonnement bi man léeg-léeg ma dugg ci oto yi dend ak benn waaye boo xam ne da ngay toog ba mu yàgg da nga jàpp ne robinet mooy xel ci biir oto bi. Da ngay dégg toog ba mu yàgg dégg xur xar. Loolu ballonnement am nga ci saafara bu gaaw, bu gaaw, saafara bu gaaw, waxuma ay 5 weer ak 2 weer yu kenn xamul de.
Waaw, ballonnement 5 weer. Ballonnement moom dafa nekk loo xam ne daanaka suñ lekk yi moo koy gën a joxe. Lekk yi ak kuy ngay toog lu bari boo koy def rek mën nga cee jëlee hémorroïde, te hémorroïde bu yàgg moom mooy waral loolu, ngay toog sa biir bi di yuuxu. Léegi nag boo ñëwee ñun garab yi ñu la ciy jox 4 jours lañ lay jox garab yi, 4 jours. Avant 4 jours yi yow yaa ñuy woon. Bu fekkee ne da nga doon seere, seere bi day dañ.
Nga teqali ko moom.
Bu fekkoon ne da nga sa maanaam dafa laa yóbbu woon sa awra di dellu, sa awra bi da ngay gis ni muy delluwaatee comme ni mu meloon. Parce que hémorroïde dafa nekk feebar boo xam ne moom mooy commencement feebar yépp. Ndoxam siti ci moom lay commencé, faiblesse sexuelle ci moom lay commencé, cancer sax ci moom lay commencé. Parce que nit ki chaque jour war nga di dem douche. Su fekkee ne da ngay toog 2 fan doo mën a dem douche, loolu boobaa ay feebar lay nekk yoo xam ne day dajaloo sa biir bi, sa biir bi. Léegi nag loolu pour mu dañ, da ngay dajeeg ñaankat bu mën a ñaan, jox la ay garab, ay tegtal yu wér, na la defee ko nii. Soo ko defee noonu rek, ñun suñ la joxee garab niñ la waxee, soo ko defee 2 fan nga wooñi, 3 fan nga wooñi ne feebar bi tàqalikoo na ak yow.
Te yow sa garab yi Saalum lay jógee.
Garab yëpp Saalum la, yëpp man maa koy defaral sama bopp. Amul benn garab bu may dem di jënd fenn.
Ah, yaa koy defal ci sa loxol bopp.
Man maay dem ci àll ba dem utali ko sama bopp, ñëw toppatoo sama bopp garab yi. Amul ci benn garab bu may jëndee fenn, amul. Garab yëpp maa koy defaral sama bopp.
Barke Rasulullah. Sëriñ Mohamed Konté Saloum Saloum mu ngi noonu, jël leen numéro yi bu leen ko fàtte, mu ngi noonu ci bas écran bi. 77 la. Et maire bi yow waxal xale yooyu ci Saloum ne ñu noppi ndax nga mën a gis Sëriñ Mohamed, ndax nga mën a dégg lii may wax, nga mën a jokko Sëriñ Mohamed Konté Saloum Saloum mii mu faj say xaajo. Jëlal numéro yi maire, jëlal numéro yi. Bu fekkee sa bëri neexul, waxal xale yooyu na leen jox leen big ak fooy ñu bind leen numéro yi may joxe. Jëlal ma joxe, jëlal 77 330 17 58 wala nga jël 70 796 24 89 nga ñëw di sa soxla kii di Serigne Mohamed Konté Saloum Saloum bu mag bi. Barki Rasulaay. Serigne Mohamed, ba tey des na de wàllum kayit. Kayit ñi nga xamante dañoo bëgg a tukki, léeg-léeg nga gis ku xamante nee na ma woo ma na ma daam si man daal déposé na ambassade, dem na ambassade déposé lu mat sama 30 kii ñu ngi fa may kenn dañ may rejeté rek.
Kenn du waaw, loolu bët bu set nit wax ma ko.
Waaw, loolu moom am nga ci kii moom.
Ki ci mujj rek mu ngi dëkk fii Pikine, fii la dëkk. Daf ma fee woon ne ma tuddal ma ay sëriñ yu bëree bëri bëri ci ñi ñu xam ci réew mi. Ne ma sëriñ nangam woo naa ko téléphone, dem naa fa, dama doon déposé nangam ak nangam, mais daal man ba léegi mënta sotti. Ma ne ko, man laaj ko ne ko bi nga demee ñoom ban façon, ban yoon lañ la jaarale? Mu ne man daal dama leen di wax ne leen dama am problème kayit, su ma ñëw ñu jox ma ay ñaan ne ma nangam nangam demal. Man leen loolu faj du loolu. Nit ki bala nga kaa jox garab da ngay xool kii feebaram lan la, parce que bu fekkee problème mu kayit la, am na ci koo xam ne ay mbiram moom moo dëgër. Léegi nag boo xoolee ba xam ne kii mbiram dafa dëgër, wala kii dafa am àndaale, dafa am faru rab, bu dee jigéen la nga xam ne dafa am àndaale. Léegi nag yooyu yëpp day nekk ay gàllankoor. Pour nga dindi gàllankoor bi da nga koy jox xool ba xam mbiram, xam kii ban biddiw la yor. Bu fekkee naayu la nga xam, bu fekkee hawaayu la nga xam, bu fekkee turabi la nga xam. Loolu ilmu nujuum la, beneen xam-xam la, mais mënoo xam xam-xam la saraar ta xam-xam boobu noonu doo ci xam dara. Léegi nag fekk te listixaar pour nga mën ko dëgg-dëgg, xam-xam bi ma lay wax mooy ilmu nujuum, da nga koy xam.
Te loolu daa faaw da ngay listixaar mën a xam loolu.
Xam-xamu nujuum maa mooy moom nga daan gis Saalum, nit war a rëdd jumaa, dem woo borom xam-xam ne ko kaay nga xoolal ma penku bi nan la ñuy rëddee jumaa ji. Léegi nag loolu mënoo ko tànk yow jàngoo ilmu nujuum. Léegi nag ki nga xam ne moom moo bëgg a dimbale nit ki am këyit, mënoo kaa dimbale tànk xamoo ki yow ban biddiw la yor. Léegi nag soo ko xamee, ñun dañ lay jox garab yoo xam ne soo ko defee chaque jour nga koy sangoo, fépp foo déposé, moo xam Angleterre, moo xam Amérique, moo xam fu mu mën a doon, foo bëgg a dem, boo demee déposé ji ñi sa këyit yi génn, ñi may la ci nu mu gën a gaawee.
Booy déposé tuuti xaar tuuti rek ñu woo la.
Booy déposé ñu may la.
Barki Rasulullah.
Waaw.
Billahi maa la wóolu Sëriñ Mohamed Konté Saloum Saloum, barki Rasulullah. Ajat sëriñ Mohamed, ba tey ñu continuer ndoxam siti. Ndoxam siti ba sonal na gaa yi de, gaa yi dañuy wokkutu xesan rek di kii rek ah.
Xasan. Waaw, ndoxum siti moom Dafa bëri tamit lu koy joxe moom, waaye comme li ma la wax rek, hémorroïde moom mooy commencement yëpp. Da ngay gis koo xam ne hémorroïde bi yàgg, moom mooy dem ba mu yàgg muy commencé di xasan yaramam bi, yaramam bi di def picc. Yaa ngi dégg, bu toogee yaram bi di tàng ci biir yaram bi. Yooyu yëpp ndoxu siti la. Léegi nag yooyu noonu soo ko teelee xam rek, boo ñëwee ci ñun bu soobee Yàlla ñu jox la garab yoo xam ne 3 fan du ko passé nga teqali ko ak moom. Ñun duñ la jox garab yoo xam ne dañ lay jox ay calmant.
Te amul dem amul dem ñëwaat. Xam nga am na ñoo xam ne dañuy faj, da ngay faj tey mu tane rek nga ñu toogaat tuuti mu ñëwaat.
Mu ñëwaat, moom laa lay wax, ma ne la loolu mooy calmant.
Yow loolu doo kii wala
Loolu bu dee loolu la, tubaab yi mën nañ ko.
yow doo calme.
Tubaab yi ay calmant lañ lay jox boo amee hémorroïde wala nga am ndoxu siti, boo demee ci ñoom calmant lañ lay jox.
Kon calme ak faj bokkul.
Ñun amul déer, ñun duñ la jox calmant, ñun dañ lay faj ba nga wér.
Yow da ngay faj. Barki rasul.
Nga dem nga xam ne beneen feebar ngay jàmbati, mais du nekk feebaru ndoxum siti wala feebaru néew kàttan wala feebaru kii nu mu tudd hémorroïde.
Hémorroïde. Barki Rasulullah. Sëriñ Mohamed Saloum, Sëriñ Mohamed Konté la, Saloum Saloum. Mu ngi fii ci Géejawaay ci rond point Dalal Jàmm bi. Boo ñëwee ba ci rond point Dalal Jàmm bi, boo ko wooyee rek ci numéro yi 77 330 17 58 wala 70 796 24 89. Boo ñëwee ba ci hôpital Dalal Jàmm bi rek, boo ko wooyee rek mu jël si la. Sëñ Mohamed, ba tey des na wàllum concours. Tey ku doon def concours tey, bëgg a gañe ci bëgg a gañe concours bi muy kii, maanaam bu ñëwee seet si la, est-ce que xam na yow yoo ko mën a defal ba moom daal buy dem rek day affaire day mel ni ndox ci moom?
Waaw, wàllum concours ren jii ci bac yi amoon nañ ci ay élèves yoo xam ne ñun ñoo leen jëloon suñ bopp, ne ñii ñun ñoo leen di ñaanalal suñ bopp. Ñi nga xam ne ñaanal lañ leen, amul ci kenn koo xam ne woo na ma ne ma aw ma wala dem naa deuxième tour wala ñoom ñëpp mention, ñëpp mention lañ am ñëpp.
Ñi nga defal ñëpp am.
Képp koo xam ne bëgg ngaa lijjanti kayit wala nga bëgg concours wala nga bëgg a dem police wala foo bëgg a dem nga xam ne da nga fay lijjanti pour nekk fa, boo ñëwee danañ la jox garab yoo xam ne soo koy takk jeex na. Boo ko takkee rek boo demee déposé ñu jël la, bu la neexee téere bi sax demal nga teg ko sànni ko.
Barke Rasulullah.
Waaw.
Maanaam daal moom daal buy dem rek.
Booy dem booy déposé, moo xam foo bëgg a dem, moo xam nga bëgg a nekk militaire, moo xam nga bëgg a nekk policier, moo xam nga bëgg a nekk sax ministre sax, soo ko bëggee nekk boo ñëwee buñ la joxee garab yi,
Bu fekkee nga bëgg falu président nag,
boo fa bëggee falu président boo ñëwee ñu fal la. Boobu tamit beneen domaine la boo xam ne boo ñëwee ñu fal la, bala ngaa génn suñu néeg bi danañ la wan la da nga nekk président.
Barke Rasulullah. Non, xam-xam rek a wóor. Xam-xam moo tax gars yi nañ dem jàngi. Gars yi danañu dem jàngi.
Dañoo war a dem jàngi. Sëriñ yi laay wax, sëriñ yi.
Waaw.
Ñi nga xam ne dañuy mbubboo ne dañoo xam-xam lasaraar te yow xamoo benn aaya Alxuraan, mënoo defar sunguf.
Barke Rasulullah.
Lu dul yow daal sa secret yëpp da nga koo wéer ci nit ñi. Luñ la wax rek nga dem laaj nit wala nga ñemee jël xaalisu nit lekk ko dem tëdd di nelaw. Yooyu yëpp ay feebar la yoo xam ne mi ngi ci sëriñ yi.
Ak fee bëri.
War nañoo xoolaat suñu bopp ndax lekk alali jàmbur te yow bi nga koy lekk leer na ne kii lim lay jox nii mënoo ko, loolu risque la. Te ñun ñëpp xam nañ li ci yonent bi wax ak li ci Alxuraan wax, moo tax nañ ci moytu bu baax. Ñi nga xam ne ñoom ñooy faj nañ dimbale jaamu Yàlla yi te jiital faj gi def ko ngir Yàlla, mais buñ jiital xaalis bi ndax xaalis bi day jeex, mais koo faj te Yàlla tax kooku boo liggéey mën naa nekk loo xam ne moom moo lay ram dugal la aljana.
Waaw.
Ndax yonent bi nee na amul benn jaamu Yàlla bu nit war a xeeb. Même ngay dox ci yoon gis benn affaire nga dindi ko ci yoon bi sax, loolu boo liggéey mën laa dugal aljana. Kon képp kuy faj na nga bàyyi xel ci loolu.
Macha allah, am na solo sëriñ Mohamed Konté Saloum Saloum mu ngi noonu. Sëñ Mohamed, xanaa nag moom balaa ñuy dem moom, xanaa da nga jox 4Mai TV loo xam ne nii moom yaakaar naa ne moom fii laa jaaree tàkk ba jiitu Sen TV, jiitu Walfadjri, jiitu RTS, DTV, TFM.
Ah.
Nag dama bëgg tey jii balaa ñuy dem tey jii buñ coupé kii moom balaa ñuy dem moom dañuy jox loolu ñu yóbbaale ak moom incha allah.
Bu soobee Yàlla danañ leen jox garab yoo xam ne da ngeen takk jëppët incha allahu rabbi.
Macha allah, jërëjëf sëriñ Mohamed Konté.
Waaw.
Léegi à part faj mi, lan mooy kii projet, lan mooy liggéey?
Lan mooy liggéey bi? Waaw, ñun moom ay saalum saalum lañ. Dañoo jàng Alxuraan bi ñu waree jàng Alxuraan ba mokkal, bi ñu waree jàng xam-xam ñu yóbbu ñu jàng xam-xam, bi ñu jàngee xam-xam ba nga xam ne mën nañoo tafsir Alxuraan, suñu kilifa yóbbu ñu Murtani, ñu dem foofu ci naar yi dem jàngi. Ñu nekkoon ci àll Murtani di nekkoon ci tafsir na Alxuraan.
Ah, kon yow tafsir nga Alxuraan.
Damay tafsir Alxuraan te tafsir baa ngi nale. Ñi dem ci àll boo xam ne Cheikh Ba lañ koy wax, borom xam-xam bu siiw la, borom xam-xam la boo xam ne même mbiram lasaraar sax Yàlla daf ko ciy dénk. Bu weeru koor jotaan da ngay gis day tafsir Alxuraan, day dem Saoudia di def foofu noonu ay fatawa yoo xam ne ay borom xam-xam ñoo koy laaj ñuy tontu. Dem nañ ci kooku am fa 2 at yokk suñ xam-xam ñëwaat. Biñ ñëwee nag ñu continué waat suñ gëstu ci xam-xamu lasaraar. Biñ demee ba nga xam ne nag xam-xamu lasaraar toog nañ ci loo xam ne amul ci Sénégal ku ci toog, ci lañ ñëw nag ne xaaral ñu ñëw samp fii nii liggéeyal Yàlla ci Alxuraan. Moo tax ñun dañoo yor daara, dañuy jàngale, buñ xëyee Dem ci daara ji dem jàngale ji alxuraan.
Xam naa ci dara, barki Rasulullah.
Xale yi nga xam ne dañuy jàng xam-xam, ñu jàngal leen xam-xam. Ñi nga xam ne dañoo internet wu fii lañ nekk, ñu toppatoo leen. Ñi nga xam ne dañuy jàng wàcc, ñoom tamit bu ñu demee bëgg di ñuy wàcc. Di wax ne internat bi incha allahu rabbi ñu dugal ko, bu amee 5 ans, bu ko neexee mu internet wu, bu ko neexee mu externé wu.
Ah, kon daal ku bëgg andi sa doom daal.
Bu ñëwee danañ ko toppatoo, parce que xale yi fii 3 ans da ngay mokkal alxuraan. Bu fekkee xam-xam nga, formation bu ñu lay tegal 4 ans.
Ah, 3 at ci ngay xale bi bu ñëwee ci lay mokkal alxuraan.
Bu ñëwee ci lay mokkal alxuraan ci 3 at yi. Léegi nag bu fekkee da ngaa bëgg mu jàng xam-xam, ñu defal ko formation boo xam ne 4 ans, mboolem téere yu ñuy jàng fii ci Sénégal mu jàng ko te da koy mokkal. Lépp lu ñu jàng dañ koy mokkal lool, ndax ñun ci naar yi lañ nekkoon, te naar yi loolu mooy seen gëm-gëm. Ñoom dañaa gëm ne doomu aadama amul maanaam sa xel, yow yaay tàggat sa xel. Ñu ne dama am benn borom xam-xam bu mosoon laaj na ko lan moo tax yéen naar yi ngeen mën a mokkal. Mu ne ma xel dafa mel ni tool àll boo xam ne dara nekku fa, soo demee pour nga def fa dara da ngay ut daaba, ut semmiñ, rato ko ba mu set, nga soog a ñëw mën fee def dara. Sa xel tamit boo commencé di jéem a mokkal dafay métti. Léegi nag boo plus que ngay tàggat, ngay gën di mën a mokkal, noonu ngay demee, noonu ngay demee ba da ngay am xel. Ñu ne moom fu mu jàngee, fu mu nangee, fekk yow yaa tàggat sa xel. Moo tax xale bu ñëwee fii, yooyu yëpp gëm-gëm yu ñuy teel a def ci moom la, wan ko na ko lépp la ko war a mokkal, amul lu mu war a xam. Ndax xale bu am 10 ans wala xale bu am 5 ans di jàng, kooku noonu lépp lu mokkalu rek ci sëñ daara ba koy jàngal la wala ci taxawaay ba moom mooy des. Képp ku ñëw fii danañ la taxaw incha allahu rabbi.
Jërëjëf. Macha allah, kon message bi jàll na, mu ngi noonu. Sëñ Ahmed, kàddu gu mujj gi looy tàggoo?
Waaw, di nuyu waa Khatmiya TV, di leen baalu àq ci déplacement bi, di leen ziyaare bu baax, di ñaan Yàlla chaîne bi Yàlla yokk ko, boole ko ci ñi nga xam ne ñoom ñooy raw ci Sénégal, te loolu Yàlla dina ko def incha allahu rabbi.
Amin.
Di wax ne ñun dig dimbale jaamu Yàlla yi moo ñu tax a jug.
Jërëjëf. Moo leen tax a jóg.
Képp koo xam ne bëgg naa dimbalante ak ñun, boo jëflaan, boo ñu wooyee ci numéro yooyu noonu wala nga message ñu ci WhatsApp bi, incha allahu rabbi danañ la toppatoo. Doo am naxaate, doo am fen, doo am wuruj, amul dugal naa sama xaalis mënatuma kaa jot, loolu amu ci. Amul wax naa ko, amul déedéet, amul wax naa ko sama soxla mënu ci dara, loolu amu ci. Képp koo xam ne woo nañu, bu soobee Yàlla incha allahu rabbi danañ toppatoo say soxla ba nga woo ñu ne alhamdulilahi rabbil alamin.
Sëriñ Mohamed Konté Saloum Saloum. Mbokk yi, nga diis ko sa soxla, ñëw mu faj sa xaajo. Barke Rasulaay, mu ngi noonu. Sëñ Mohamed Konté la ñu àndaloon, Saloum Saloum bu mag bi, ci émission bi nga xam ne mooy émission saafara. Mu ngi noonu, numéro yi joxe woon nañ ko, mën naa ko joxe xaar rek, mu ngi noonu ci bas écran bi sax, bu la neexee boo ko jëlee rek, boo jokkee sëriñ Mohamed Konté Saloum Saloum, bu ñëwee fii nga xamante mooy ci rond point Dalal Jàmm bi rek, fii ci Géejawaay rek, boo yegsee ba foofu rek, boo ko wooyee rek ñëw dis ko sa soxla, saafara li nga xamante ni mooy sa jafe-jafe. Kon mbokk yi, Khatmiya TV ñu ngi leen a tàggu fii ba beneen yoon ak beneen Mara ci émission bi nga xamante ni mooy émission saafara. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.